Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ñu leeral ko lan mooy bidaa. Bidaa de bu dee ci diine mooy indi loo xam ne amul cosaan ci diine, amul cosaan ci diine. Ci misaal, ku waxoon ne julli yi ëpp na juróom, yokk ci geneen julli goo xam ne amul cosaan, cosaan dafa ko digliwu ko, saxaaba yi defuñ ko, loolu bidaa lañ ko jàppe. Loo xam ne amul cosaan ci diine, loolu mooy bidaa. Baat bi li muy tekki rek mooy lu ñu fent, lu ñu sos, nga xam ne ginnaaw yonent bi salaam lañ ko sos, waaye nag amul benn cosaan ci diine. Yonent bi salaam diglewu ko, daaw ko def ci genn anam, loolu moo tudd bidaa. Loolu nag dafa seetlu ko nekk bu rafet, nekk bu ñaaw. Loolu mooy waxi borom xam-xam yi, ndax bu dee loo xam ne defu ko dëgg la, waaye nag njariñaa ngi jote lor nekku ca, day jàpp ne bidaa bu rafet la. Misaal mi ci joxe mooy nii ñuy dajaloo ci Ramadan di julli ci jàkka yi naafila, am kenn ku jiite nit ñi, amutoon jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Umar radiyallahu anhu moo ko def. Biñ ko waxee daa wax ne ni'matil bidaatu haadihi, bidaa bu baax a ngi nii, xam ne ci la tàmbalee tarawih yi ñu def nii, waaye nit ñi dañ ko doon julli kenn kenn. Ba tey jii sax moo tax ci mazhab Maalik dañuy wax ne nga julli ko ci sa kër yow kenn moo gën, bu fekkee ne jàkk yi du tëj. Xanaa kon daal jamono yeneen dinañ bëgg am ñu ne ci jàkk ya, waaye bu amee nag yow nga dem ci sa kër mooy gën. Loolu bidaa la, ndax jamono yoon ci amutoon ñu daan dajaloo noonu. Waaye bidaa xasana, ndax boo ko seetloo am na cosaan, ndax naafila am na, ñëw nag di ko dajaloo ci jàkk ji, xëy na mooy li ci yees, li ci soppi ko, li ci doon lu yees. Kon moo tax am na bu rafet, am na bu ñaaw. Bu ñaaw bi nag mooy bi nga xam ne amul fenn fu ñu ko mën a delloo ci diine, amul benn njëriñ bu ci nekk ci diine. Lu mel noonu moo ko misaale ku sosoon ak jaamu yàlla geneen gu buutee jaamu yàlla yi ñu xam, loolu jàpp bidaa la. Xëy na nag li tax mbokk mi lay lu mel ne gàmmoog yu mel noonu, ñi jàpp ne bidaa la ndax Rasul defu ko, dañuy xool li ñuy def ci gàmmu lan la. Liñ ci def mooy fekkee nit ñi dañuy toog dajaloo di jàng siira Yonent bi salaam, wala ñuy julli ci moom, wala ñuy jaamu yàlla, law yiw la. Te Yonent bi salaam daan na woor bisu altine, te bañ ko laajee daa wax ne ci la gënee àdduna. Kon mel na ne doon na bàyyi xel bis bi mu gënee àdduna. Kon dafa mel ne ñuy gàmm dañuy bàyyi xel bis bi mu gënee woon àdduna. Li ci am solo mooy nañ koy bàyyi xel. Bu fekkee dañ cee def lu safaanoog diine moom, boobaa bidaa la, lu baaxul la. Waaye bu fekkee lañ ko def lépp diine nangu na ko, lu baax la loo xam ne diine digle na ko feneen, su boobaa dara nekku ci, lu baax la, insha allahu taala. Wallahu taala alam.